ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre suñu site Ahibahi Khadim TV, ñoo ngi leen di ziar waat bu baax a baax tey jégalu. Ñu nekk fii nga xam ne mooy kër Baye Serigne Diaw Mansour, xalifaam di Serigne Cheikh Diaw. Ñu fekk fi jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Ahmadou Diaw, fas yéene ko dëgtal li nga xam ne mooy kàddu yi, ñoom nan lañ dundee gàmmu gi fii ci Taïf.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sant Cheikhuna Cheikh Mansour Diaw radiyallahu taala anhu, di ñaan Serigne Cheikh Diaw Mansour suñ borom dolli ko fee yàggal te mu wér. Waaye di ziar bu baax mboolem waa Ahibaahil Khadim li nusrati diinil xawim, di ziar sunu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Diaw Mansour, waaye di jaarale ci ziaram Serigne Moustapha Mbacke Mohamed mi nga xam ne mooy sëriñam te woote guddi gu tedd kii nga xam ne mooy guddi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi nag moom bis la boo xam ne bisu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam la, ñu gën koo xam ci gàmmu. Sëriñ bi woote ko fii ci Taïf, digle ci it digle yu bëree bëri ya nga xam ne da koo soqee ca waajuram waak maamam ji Seydina Sëriñ Cheikh Gen Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye Sëriñ Mbacke Soxna Lo, waaye Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, ci dig dël boo xam ne Sëriñ Touba dël na ko kuy dundal bis bi, waaye kuy dundal guddi gi ci dundin woo xam ne day dëppoog sunna, muy jàng alquran, jàng xasida, salaatu ala nabi, bernde. Kër Baye Sëñ Diaw Mansour nag loola dafa doon seen mbaax ci seen digganteeg sëriñ bi waxtu wu sëriñ bi wootee. Ndax damay wax ne Baye Sëriñ Diaw Mansour, bi fi sëñ Mbàkke Soxna Lo nekkee, daana def sax gàmmu mu jël nag wu mucc ayib jox ko sëñ Mbàkke Soxna Lo. Loola it sëriñ Cheikh Diaw Mansour da koo continuer, waaye gën koo rafetal, gën koo yaatal. Loola ma nga cay dox ba léegi, nga xam ne barki démb rek yóbbu nañ xéwal yi nga xam ne moom la sëriñ bi baaxoo joxe ci gàmmu gi. Waaye it gis ngeen ne noonu la koy defee ci kër gi it, mboolem xéewal yi nga xam ne sëriñ bi digle na ko ci bis bi, njaboot gi dañ koy dajale, muy fédération internationale bi nekk Italie ak Espagne ak dëkk yi ko wër, waaye it fédération Touba bi nga xam ne ñoom ñooy taxawu liggéey yi, ñooñu it wax dëgg Yàlla dañ ciy taxaw taxawaay bu am solo. Waaye it noonu la ko sëriñ bi di defee ci njàngum alxuraan xasida, comme ni ma ko waxee. Waaye nga gis ne Baye Sëñ Diaw ci pëstéefam ak pas-pasam dafa nos kër gi ci ak ci jëfe ndigal ak bàyyi xel sëriñ bi ak bëggam. Nga xam ne bi ko sëñ Mbàkke Soxna Lo tànnalee barab bii, mu ne ko wutal ku la fi dëkkal, sëriñ bi dafay dëkkal boppam. Moom Baye Sëñ Diaw Mansour dafay dëkkal boppam. Damay am na nettali bu ma leen doon nettali sànq. Benn bis toog nañ, Baye Sëñ Diaw Mansour ne bale leen kër gi, ñu bale ko, lay ko ba mu set. Waaye mën naa ne ca jal bu mujj ba rek, bañ ko tonnee ba di ko tuuri, ci la oto sëñ Mbàkke Soxna Lo ne jafeet daal di gaare ci buntu kër gi. Loola di ba sëriñ bi dikkee wër kër gi ba dellusiwaat fi mu taxawoon, ñaanal mbooloo mi, daan ne Baye sëriñ lii taxoon mën leen na ngeen fi nekk, ndax damaa fas yéene dëkk ak yéen. Ba mu demee, gaa yi xalaat na sëriñ bi ndax dañ kaa woo téléphone wala nu mu def ba xam ne sëñ Mbàkke Soxna Lo mi ngi ñëw ba muy laylu kër gi. Loola nag dafay mel ne seen ñaari rox dafa taqaloo. Li Cheikh Mouhamed Mbacke di yëg ci boppam, ci loolu la Baye Sëñ Diaw Mansour di yëg ci sëriñ Mouhamed Mbacke, muy loo xam ne ab taalibe noonu la war a doxee ak sëriñam. Ñun tim noonu la ñuy doxee ak sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed. Yëg-yëg bi ñu am mooy bëgguk sëñ Moustapha akub joxañam ca la ñu tegu. Amuñu beneen bëgg-bëgg bu ñuy xool, amuñu beneen xalaat bu dul sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed bëgg. Loola moom lañ bëgg te la ñuy def. Lim bañit, waxuma la njabootuk Baye Sëñ Diaw, waaye kuy suñu taalibe deesu la ca gis. Loola mooy sunu yitte, te xam naa ne mooy yitte mboolem njabootuk sëñ Mbàkke Soxna Lo. Dañoo mas a toog xel kom benn bis, Baye Sëñ Diaw Mansour di soññee déguisement bu la balan bii, ñu jël am mbubb solal ko ko, muy mbubbum bu la balan. Ba mu ko solee ba mu summi mbubb ma, toog di waxtaan ak ñun, danañu moom de dafa mel ne baxa balan dafa dul mën a ñàkk ci yéen, baxa ak balan.
Loola dafa doon loo xam ne ab joxañ la wala ab junj la, ndax mag ñi dañuy junj lu yëgseegul. Ñun suñ borom da leen xamal li nga xam ne mooy ñëw te yëgseegul, te loolu yëfi góor yàlla la. Góor yàlla yi dañuy xam li yëgseegut. Loolu la Baye Sëñ Diaw Mansour doon junju. Boo tax bi Cheikh Moustapha diglee kaala gu baxa ak mbub mu balan, ñun dañuy delloosiwaat ci junjub Baye Sëñ Diaw Mansour boobee nga xam ne doon na ko def ci ak njabootam. Ñuy santaat yàlla bu baax, di gërëm Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, te di ñaan sunu boroom mu yàgg sunu kanam, ñu yàgg ci ginnaawam. Liggéey bi muy defal lislaam, ñu ànd ceeg moom te yàgg cee am ndam. Ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Bis bii nag moom bis la boo xam ne képp ku yàlla dimbali ba nga dikk Taïf, bay boo nga rafet njort ci sa bopp, ndax daa bokk ci xemmemteefu murid saadix yi. Fi ñu takkalee garaati murid saadix yi, fi ñu koy takkalee jaam ñi, Taïf daa bokk ci banqaas yi nga xam ne suñ borom tànn na ko ñu fi takkee garaati murid saadix yi. Te Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed moo koy takkal jaam ñi, ndax Cheikh Moustapha damay wax ne day kilifa goo xam ne dafa neex a àndal, ndax du ne dem leen ma ñëw, danaan nañ leen dem ba bare nekk ci kanam mbooloo mi, nekk ci kanam njaboot gi, di xemmemlee boppam, di xemmemloo boppam góor yàlla yi ak ndaw ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax te tënku ci diine. Ndaw ñi bëgg lu baax te tënku ci diine, Cheikh Moustapha da leen di xemmeem la boppam. Liñ doon wax naan Serigne Cheikh, boo ko xoolee da nga koy ragal, waaye boo duggee ci biiram da ngay ñeme. Sëñ Mbàkke Soxna Lo noonu la meloon, da lay ñoddi. Cheikh Moustapha da nga koy jub mu ànd ak mbégte di la ree, nga agsi toog mu wan la ci boppam loo xamante ni ne boo génnee looloo dootu tàggoog yow, te it dootoo mën a nekk kenn, ndax jëmm ji li ngay gis ci moom ak li ngay dund ci moom ak liñ ci sentir, loolu Cheikh Moustapha rek la ne. Yàlla ñu ko suñ borom yàggal ko suñu kanam te ñu yàgg ci ginnaawam, te mboolem lu muy bëgg yàlla ñu suñ borom may doole juñ ko jëfee, yàlla ñu suñ borom may kattan, alal ju bari joo xam ne dañuy dem ba baas bii nga xam ne moom la ñuy defee Ahibaahil Khadim, di ko defee ci gàmm gi ak Màggalu Daaru Xudoos, ñu dem ba di ko marbee jamaa ak or, nga xamante ni ne lamp yi day doon lampi jamaa ak lampi or, mbàjj yi ñu koy defaree doon mbàjj yoo xam ne ku ciy joggi da ngay yëg lay la ngay yëg meññeefum àjjana. Te loolu am na fi te mën nañ ko, nañ ko dagan Cheikh Moustapha mu yàgg fi, ñu yàgg ci ginnaawam, te fas yéene nag am ko. Am murit li mu bëgg a am da koy tudd, bu ko tuddee bu ci jotee da koy def ci sëñ bi. Waaye nag boo ko amee ba pare denc ko nag di xaar, loola doo ko jariñoo. Yàlla nañu suñ borom may loo xam ne bu dikkee dañ koy def ci sëñ bi, ànd ak sëñ bi di dox. Ku bëgg ànd ak ñun ñu lay dimbali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.